مع الأبرار حين أسير وظن أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما
Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin, sayyidina Muhammadin al amiin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaani wa tamkiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ci ndigalul Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi lu yàgg lool. Sëriñ Tuubaa la di bis bi gën a màgg ci moom, ndax Sëriñ Tuubaa ñaari bis rek la amoon yu mu daan màggale, muy bis bi mu jagleel Yàlla sunu borom di màggal gi, ak bis bi mu jagleel Rasulullahi muy gàmmu gi. Sunu kilifa gu tedd ga daa wax ne bis bii Sëriñ Tuubaa da koo digle woon, bii nag Sëriñ Tuubaa da ko daan def. Màggal gi moo tax Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar wax ne ni ki nga xam ne mboolem ñi ko fi jëkkoon di njabootuk Sëriñ Tuubaa daan màggale ba Yàlla dogal tey mu agsi ci ay loxoom, mu wax ne fas na yéene nañ ko na ko ñooñu daan defee, mu gën koo yaatal yàkkali ko, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa waxtu wu ne day gën a jëm ci kanam, rawatina nag bisam bu tedd bii nga xam ne moo ko waxal boppam. Moo tax Sëriñ Sidi Muxtaar wax na ne mi ngi sant di gërëm mboolem koo xam ne ñëw nga ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ñëwuñ, te ba ñu tàmbalee liggéey bu màggal gi ba fi mu ne ñu ànd ko ñun di ko di ci jàpp ba mu agsi fii. Di yóbbante ak cant ak ngërëm ci ministère d'État, ministère de l'Intérieur, maître Ousmane Ngom, ak mboolem délégation bu mag bi nga àndal bépp, muy mboolem chef de service yi. Sëriñ bi wax ne mi ngi lay sant di la gërëm bu baax ci sa taxawaay ci moom, sa digganteeg moom ak sa digg ak yoonu murit, ndax jataay bi yàgg nag di ko def, waaye naka jekk secrétaire général moo daan ñëw. Daaw bi nga xamee ne Yàlla teg na la ci, tegaat na la ci bopp ministère bi, nga wax ne cant gi ngay sant sa digg ak sëriñ bi ak sa kóllëre diggante yoon wi, doo ci yónni kenn, yaay ñëwal sa bopp. Daaw nga ko waxoon, ren tam Yàlla ma Yàlla kattan nga defaat ko sa bopp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm bu baax ci sa taxawaay ci mboolem li nga xam ne war na la ci bis bi, ndax defe nga ko positif ak njàmbaar ba mboolem li nga xam ne war nga ko ci def yaa ngi koy taxaw ni mu gën a rafete. Di la gërëm itam ci ndaje moomu ñu doon def bu yàggut du colloque international bi, ndax mboolem li nga xam ne sa taxawaay la ci woon, muy loo waroon def ci ak jàppandal ci gan ñi ñëw ci sécurité ba delluwaat ci jàmm lépp, Yàlla defal nañu ko ci barkeb Serigne Touba ni ñu ko bëggoon. Moom itam Serigne baa ngi ci sant di ci gërëm bu baax. Di gërëm itam mboolem ñi nga xam ne ñoo la nekkal ci région bi, te bu ñu ci tuddee gouverneur de la région Ibrahima Lo, moom itam di ko sant bu baax ci taxawaayam ak njàmbaaram ak pëstéefam ci liggéey bi, ndax dafa mel ne koo xam ne benn membre la ci Comité d'organisation bi ndax taxawaayam ba mu fi nekkee ba tey ñu ngi koy sellal di rafetal. Digg itam ñi nga xam ne ñoom la nekkal fii seen taxawaay ñoom itam di préfet ak sous-préfet. Ginnaaw bu loolu jàllee itam ci ndigalu sëriñ bi ñuy nuyu mboolem kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañu àndal muy njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ fi ci ndigalu Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar. Ndax màggal gi bisama ñun ñëpp itam ay ndawam lañ yoo xam dañ ko ci jëfal. Sëriñ bi nee na mi ngi ci sant mboolem njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne ñëw nañu ñoom ñëpp, bàyyiwul kenn. Ndax Sëriñ Touba yoon wi ni mu ko tërale woon ba fii mu ne du yàqu, du màggat, du ràpp. La Seydina Abu Bakar waxoon rek, inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati naqli. Yoonu sëriñ bi itam nga xam dafa dikkoon ngir yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njaboot gi mu fi bàyyi ginnaawam itam noonu rek lañ koy doxale, mooy lu ne nañ ko fekkoon Sëriñ Tuubaa doxale ko noonu lañ koy tërale. Moo tax comité d'organisation bi ñu doxale ko noo xam ne mboolem ñi nga xam ne Serigne Touba dafa àndoon ak ñoom, di ñi nga xam ne ak njabootu boppam la woon, di ay rakam ak ñi mu bokkaloon ak ñi nga xam ne da leen a defaroon, ñoo ñëpp dañ leen a dugal ci biir. Ñiy dugg ci majlisu suuraa bi te mooy kilifa yooyu ma tudd. Mboolem seexi Serigne Touba yi itam ren jii ñëw nañ ci liggéey bi, ñoom itam nañ ko daa def, waaye yokku na ba li ñuy tuddee diiwaan, nga xam ne ba weeru safar wi tàmbulee ba fi ne ñoo ne ci biir kër Serigne Touba di fi wàcc alxuraan, di teeru gan ñi, di leen teral, ñoo koy def. Kon day mel ne Serigne Touba na mu doxale woon ñoom rek dara soppiku ci ba fi ne. Léeg-léeg mu wax ko Serigne Bassirou Abdoul Khoudous ci CRD bu mujj ba, fekk dafa ñëw wax ma ne dafa dem ci sëriñ bi tàggu ko, ndax boo fekk na mu xaw a gàllankooru, waaye sëriñ bi nag ne ko demal ndax mënoo ñàkk dem, fekk boobu maa ngi bitim réew ak séguma. Ma ne ko kat lu ñuy defal Sëriñ Tuubaa ci màggal gi, buñ geesoo gis sëtu boroom Daaru Muxti, loolu dana dalal moom xel. Moo tax ñu doxale nii jotaay bi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant bokk yëpp, di leen gërëm bu baax ci majlisu suuraa bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa moo ko jiite, di seen kilifa, di kilifa yoon wi, ndax Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar moom la jël def ko muy jëwriñam ci yoon wi. Kon ñi ngi sant ñëpp di rafetlu jataay bi, ñi ko ñi ma joxoon kàddu waxoon ñu jiitu ma rek waxe, daanaka jërut ma di ci dolli wax dara, muy Sëriñ Bassirou Mbacké Porokhane mi nga xam ne moo ko ubbi woon dalal gan ñi, ak Sëriñ Ousmane Mbacké mi nga xam ne mooy coordinateur comité d'organisation bi. Leen sant ñoom ci seen taxawaay ak mboolem seen rakk yi ñu ci àndal yëpp, seen taxawaay ñi nga xam ne màggal gi lu ci jekk ak lu ci baax, seen taxawaay bu rafet boobu moo tax. Kon daanaka liñ ciy wax rek mooy ndaje yi ba ñu ko tàmbalee ba fi ne, ma des naa wax ne lañ ci doon séentu di ko ci yaakaar la ci ëpp mel na ne rafetagul na. Li ci des rek mooy di xaar fii ak màggal gi, li ci des bëritul, waaye dal nañu xel bu baax, ndax li nga xam ne mooy secteur yi gën a sensible yëpp Yàlla def na ci tawfeex ba yooyu moom amatul benn jafe-jafe. Yeneen yi ci des itam yaakaar naa ñu ngi ci biir liggéey bi ba gisaguñ ci benn gàllankoor boo xam ne dañu ko waxe woon ca CRD ba ca Ndakaaru, gàllankoor boo xam ne saa waxagul ne manqué na, ndax loo def defati ko defati ko dañ ci am expérience. Expérience bi mooy ne saa su mosaan agsi ci waxtu bi léeg-léeg sax daana àgg ci diggante yoo xam ne mooy gën a daana agsi ci waxtu bi mu des lu yées 10 fan am yu manqué, waaye laata ñu àgg ci bis ba yëpp dana sotti. Moo tax kon mënaguñoo wax fi ñu toll ne dara manqué gul na. Xanaa di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo liggéey ci màggal gi ak mboolem ministère yi nga xam ne ñoom la concerné, Te ñu jotoon ci ndigal président de la République di jëf ci bisu màggal bi bañ agseegul fii, di ñaan mboolem yéene yooyu nga xam ne yëpp Yàlla def na ko ci ñoom, ñu di ci liggéey, Yàlla mottali yéene ya ci barke Serigne Touba. Di sant itam ci ndigalu Serigne Sidi Muxtaar Abdoulaye Wade, président de la République, moom mi nga xam ne ci ndigalam ngeen di defe lii ak ci dooleem. Sëriñ bi ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam ci yoon wi ak ci taxawaayam ci dëkk bi. Ndax ku xam Serigne Cheikh Sidi Muxtaar ak képp ku fi nekkal Serigne Touba, dama leen di wax ne amul dara lu ñuy xool ci nit lu may yittey nit ñi ak yittey taalibe yi. Ndax lépp loo xam ne soxal nañ ko rek, dara àdduna itteelu leen, waaye loo xam ne yittey àdduna la war a doon wala lu koy nuru, Yàlla defal leen ko ba noppi bala ñu ko soxla. Ni ko Serigne Touba wax ne yaqudu lii kullama ahwa bila talabin, yaakaar naa bay noonu la ko waxee wala mu xaw koo jege. Lépp loo xam ne bëgg naa ko rek, suñu Borom dana ma ko defal laata ma di ko sàkku. Loolu nag képp ku fi toogee ak jotaayam ku ne, loolu Serigne Touba da koy mooñaale ak yow. Nga xam ne kon lépp lu ñuy seere ci nit rek, jëm Yàlla rek kay tax ak yitte nit ñi. Kon nag nee ñu ngi koy sant, rawatina rek lu rafet lu baax li nga xam ne de waxuma rek yoonu murid, waaye Sénégal gépp lu koy defal, mooy bisu màggal gi nga xam def na ko férié, muy loo xam ne naka jekk nit ñaa ngi ko doon sàkku di ci jànkoonte ak ay jafe-jafe yu métti, ndax ni ko ministre bi waxee léegi rek dina demee. Màggal gi bu agsee, mboolem activité yi ëpp solo ci Sénégal yëpp day toxu si jëm Touba. Taalibe yi itam fu ñu nekk xam di Serigne Touba digg ci màggal gi moo leen gënal teraange àdduna, ndax teraange àdduna fii lay am, te xam nañ ne màggal bu ci ñëw da nga am teraange àdduna, da nga am teraange àllaaxira. Loolaa waral am na ci ñoo xam daan nañ ci jànkoonte ak ay jafe-jafe yu metti, ñii di ci ñàkk seen place, waaye duñ ko rëccu, ndax Serigne Touba kenn du ko jëfal wala ngay dox jëw ci dox daw jëm ci moom, ëllëg si biir nga du ko rëccu. Loolaa waral seen volontaire, seen volonté ak seen bëgg Serigne Touba ak xam lam leen di jariñ moo taxoon loolu lépp amu ci soxla. Ba Yàlla dogal tey lii dogal, Yàlla dogal ko ci diir muy nekk président de la République. Kon Serigne baa ko ci sant, di ko ci gërëm bu baax a baax, ndax màggal gi ku ne xam na ne dayo bi mu am umpatul kenn ci àdduna. État bi itam liñ ci war def lépp ñu koy def, ndax li nga xam ne bindoon nañ ko muy ay càkkutéef, nii ma ko waxee rek, bu doon 100 fi mu toll nii may saa wax ne lu ëpp 80 yi mat na, te ñu ngi séentu ne la ca des bu ci Yàlla andee mën naa am, buñ gënee góorgóorlu Yàlla mën na cee def sutura mu àgg. Waaye nag taalib yi itam liñ ci jëf doon lu kenn maa nattable, ndax maa ngi koy wax barki démb, étude bi nga xam ne defoon nañ ko daaw, muy ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne am na ci ñoo xam ne bokkuñ ci yoonu murit, ñoo ko defoon ngir xool màggal gi impact bi nga xam ne am na ko ci wàllu culturel, te mooy wàllu diine gi, jaamu gi ñu ci war a def ak sell gi ak delluwaat suñu borom. Am ko ci wàllu économie, ndax loolu dafa ànd ak àdduna, am ko ci wàllu social. Biñ ko xoolee ba mu jeex, wax na ne ci seeni xayma ñoom gis nañ ne lu dul li nga xam ne nekk na biir Touba, ñu di ko xayma ci 2 millions nit ak ñi nga xam danañ jiitu si, waaye ñetti fan màggal gi bi ñu xoolee lii duggaat Touba, gis nañ ne mat na 2 millions. Ci seeni xayma nag, bi ñu natt dëkk bi, 2 millions nit yooyu, li nga xam ne dañ ko fi dépensé ci biir xew-xew bi, ñu def ko xayma boo xam ne dañ koo def ci digg bi, nga xam ne ñii danañ ko ëpp, ñii di ko yées. Ñu xayma ci kër yi à peu près lu mat 90 000, wax nañ ne kër gu ne dana ko ñàkk. Loolu bi ñu ko xoolee mën na 250 milliards. Kon moo wax ne taalibe Serigne Touba yi li ñuy ñàkk ci màggal gi, yaakaar loolu daanaka jege na kaaru budget état du Sénégal.
Kon yaakaar naa ñoom itam seenu njàmbaar ak seenu positif bi nga xamee ne ñëpp xamee nañ ne ko, yaakaar naa kenn nattableetu ko. Kon bis bu toll noonu bu ko président jëlee def ko férié, ñëpp ko ci war a sant. Ñi nga xam ne doonuñ ay jullit sax, waxuma ne ñi doon jullit moom ñoom lañ ko defal, waaye ñi doon jullit sax nañ caa war a gis seen bopp. Moo tax dégg naa ñoo may nett li ñu doon wax di ko critiquer ak di wax ne décision la boo xam ne wari su ko war a def, waaye ñooña bu fekkente ne bëgg nañ seen réew itam bëgg seen réew ko des na, ndax lu toll ne Sëriñ Tuubaa kenn du ko am ci sam réew, boo ajuwul ci moom itam nga di ko ñàkk yéene jàmm. Te moom waxaloon na boppam ne quluubu man lam yuhibbuuni ala wajalin wala yulaaxuuna maaraamu wala baba. Nee na bépp xol boo xam ne Yàlla defu ci sa xol nga sopp ma, nee na ci njàqare ngay dëkk, te bunt boo fëggit du ubbi ko. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk jublu Sëriñ Tuubaa. Kon nag lu toll nii président defal ko Sëriñ Tuubaa, ñëpp dañ cee war a ànd war koo rafetlu, ndax xam ne Sénégal gépp lañ ko defal, réew yëpp lañ ko defal. Loolu laa amoon ci kàddu yi lu ma ci waroon a jotale, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm itam nag ginnaaw bu ñu gërëmee état bi, ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi, mooy président communauté bu Touba di Serigne Abdou Lahad Ka, moom itam taxawaayam ci màggal gi ak li nga xam ne ñu ngi ko doon séntu ci moom ci bis bi mu ànd ko état bi lépp nekk leen fi, taxawaayam rafet na ci, ñu ngi ko ci gërëm bu baax itam. Di gërëm itam ma aynu rahmati, muy initiative ndoxum Touba moom yi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu moo ci joxe woon ndigal, joxoon ko ab sëtam bee di Serigne Cheikh Aliou Mbacké, ngir xam gi mu xam pëstéefam ak njàmbaaram, te lépp lu muy dugg lu ne da cey dugg ba jeex. Moo taxoon Serigne bi woo ko, jël ndigal la jox ko ko. Bi mu fi bàyyi ko itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yeesal ndigal la. Bi mu fi bàyyi ko itam Serigne Cheikh Sidi Moukhtar yeesal ndigal la. Moom itam ni ñu ko àndee ak waa hydraulique, ñu ngi rafetlu seen taxawaay ak mboolem ñu ci ànd di Serigne Moustapha Moussa ak mboolem ñu ci liggéey lépp ñëpp. Di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, ndax boo limee rek da ngay fàtte, waaye mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew fàttewuñu kenn. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax Serigne Bassirou limoon na leen. Ñu ngi ñaan daal màggal ñuy dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te liñ ci doon séntu lépp itam te yaakaar ne lépp dana demee ni ñu ko bëggee, Yàlla ñu ci Yàlla defal tawfiix ci barke Serigne Touba ba lépp àgg ci jàmm. Ba buñ demee ca ndaje mujj ba Yàlla defal ñu tawfiix ba lu ci ne lañ ko doon séentoo mu nekk mubaarakul ibtidaa maymuunul intihaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tàllal.